Asalaamaaleykum waa Fatick, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Waaw, man maa ngi tudd Abdou Moutalib Sall, maa ngi juddoo Fatick laa juddoo, yaroo Dakar nag laa yaroo. Sama liggéey lan la? Man formateur la, waaw, formateur en soudage. Waaw, c'est-à-dire que man damay jàngale ay xale, di leen jàngal nan la ñuy souder. Am naa tamit beneen métier boo xam ne bu ci topp mooy damay def ay conception, c'est-à-dire damay defar ay machine. Conception boobu moom dama ciy sant, waaw, parce que man fii laa juddoo, mais lu ci gën a bëri dama nekkoon fi woon, dama nekkoon d'abord, dama tukki woon, dama voyagé woon, donc nekk bitim réew, yàgg naa fa trop. Waaw, presque def naa fa lu ëpp ay 7 at. Mais ci biir ñoo 7 at yooyu bi ma fa nekkee, am na lu ma jot a mën, am na lu ma jot a xam, mais xam-xam boobu doore ko fii, parce que dama nekkoon ci benn entreprise bu ñu naan Sadiate Frère Castor. Foofu laa jànge métier. Bi ma fa jàngee métier, sama mag nekkoon Kaolack, après ñu féetale ma ci moom. Waaw, mu nekkoon à la Sonatel. Bi ma demee ci moom, def fa ay at, ba benn ba sama papa woo ma, ne ma kat utal naa la liggéey. Mu ne ma utal naa la liggéey aéroport Air Afrique, ca centre industriel bu Dakar, bu Air Afrique bu Dakar Yoff. Ba ma fa nekkee, def naa fa ay 2 ans. Par la suite la ma utal billet ci agence bi, parce que foofu dañ doon maye ay billets. Bi ma mayee billet, ci laa voyagé. Ma voyagé, bon, wër naa nag bitim réew, war naa dëkk bi ko mel ni comme Italie, dem naa France, mais Hollande laa mujjee. Mais bi ma demee Hollande ak métier bi nga xam ne moom laa dooroon fii, donc ma continuer ko foofu, tase foofu ay frères yoo xam ne ñu ngi tudd Goldstein. Frères yooyu ñoo ma jël, fexe ma daal ba téye ma foofa ci ñoom. Waaw, di ma jàngal liggéey. Waaw, mooy di ma jàngal liggéey conception. Bi ma fa nekkee ci ñoom, def naa ba pare ay après ay 5 ans, 6 ans, 7 ans, ma toog xool ne foofu bitim réew la, te lu mu yàgg-yàgg di nga ñibbi si sa dëkk. Ma pesé ko, gis condition de vie bi nga xam ne tey nii étranger yi aussi noonu la ñuy dund bitim réew. Waaw, mu metti lool, wéetaay bi, nekk jeune, parce que ba ma fay dem jeune la, wéet trop, ma nekk fa tumurank tuuti, je peux dire, parce que tey nii boo nekkee jeune dem foo xam ne nekkoo fa ak say mag wala say famille, def naa da ngay tumuranke. Bi ma demee toog foofu ba affaire yi daal xaw a metti, ci laa décidé waat ne damay ñibbi si waat Sénégal. Ba ma ñëwee Sénégal aussi, fekk tamit jàng naa fa métier. Ma ne daal, au lieu may toog fii foofu, sama métier di fa liggéey foofu kenn xamuma, xaaral daal ma ñibbi Sénégal, parce que man option boobu laa jël. Bon, bi ma ñibbisee Sénégal, maa ngi ñibbisi en 1994. Bon, ci laa ñibbisi, mais bi ma ñëwee, dama ne woon bi may ñëw, dama ne même man su may ñibbi, dinaa ñibbi Sénégal, mais su ma dee voyagé waat sax, sama métier moom mooy yóbbu fu ma mënti dem, sama métier mooy yóbbuwaat. Bi ma ñëwee, far Yàlla def ma dem ut liggéey, am benn société bu ñu naan Carnot Metal Box. Bi ma fa demee di fa liggéey ba ci yàgg, nekk stagiaire. Mais bi ma nekkee stagiaire, ma ne woon damay exercer métier bi nga xam ne moom laa jógee Hollande, ma xool, ma pratiquer ko, ma xool lan la may jox. Ci laa commencé di changer usine bi en tant que stagiaire. Bi may changer usine bi, mooy daanaka machines yi nga xam ne dañu ancien woon, moom laa doon jël di ko rénover, di ko beesalaat, di ko joxaat beneen vie, di ko renouveler waat. Bi ma koy def ba directeur bi tubaab la woon, mu ne kan moo doon def li? Ñu ne ko ah, benn stagiaire bu tudd Abdou Moutalib. Parce que foofu ka ma fa yóbbu tamit, sama benn dëkkandoo yaay la woon bu ñu naan Massa, yal na ko Yàlla yërëm. Massa moom ma fa yóbbu, présenté ma tubaab bi. Ba moom mooy présenté tubaab bi, parce que dafa gisoon mu defar benn abat-jour ci kër ga mu nekkoon.
Mu ne ma: "Kon moo defal lii?" Ma ne ko man. Mu ne: "Ah, kii de sama tubaab bi bu ko gisee dina sawar a liggéey yow. Kañ dem ma woon ko indil ma ko ci usine ba." Ma woon ko tubaab bi. Bi ma ñëwee woon abat-jour bi, tubaab bi ne ma: "Ah, kii de moom vraiment xam-xam bi mu am nii kat, il faut ñu xool naka lañ koy dimbalee." Ma ne ko: "Ah, man de amaguma liggéey te maa ngi toog." Mu ne ma: "Bon, en attendant mooy xool lu ma lay defal, léegi dama lay jël ci usine bi nga liggéey, mais comme stagiaire." Léegi mu boole ma ak sama benn patron bu ñu naan Mor Gueye aussi. Maa ngi bu boole Mor Gueye, patron am moo nekkoon Basel. Waaw, Basel moomu nekkoon tamit ku baax. Waaw, xamoon sama valeur, parce que ba ma ñëwee, li ma doon doon xale, jox na ma responsabilité, ñu utal ma ci métier ci usine bi ak ni ma déggu diroon ci mi créé. Basel ne daal kii daal lépp lu mu soxla ci matériel nañ ko ko jëndal. Saa ñu ñëwee rek am benn liggéey ci biir usine bi rek, dañ may woo ne ma: "Loo ci xalaat?" Ma joxe ci sama xalaat, ñu dem jëndi matériel yi, ñëw, ma def ay conception, usine bi beesaat. Su ma nee damay changer usine bi, telle partie ci usine bi, ñoom tamit dañ may topp ca loola, dem jëndal ma matériel bi ma soxla, ma changer loola. Ba tubaab bi naan moom yenn saa yi sax dañ doon defar benn ay ci usine bi ay matériels yoo xam ne tubaab bi bu ñëwee di def visite suba teel bi, bu ñëwee xool gis benn machine bu bees wala benn affaire bu bees bu ñu defar, danaan: "Fii kañ lañ ko commandé?" Ñu ne ko: "Noonu am na benn xale boo xam ne mooy def stagiaire, moom moo koy defar." Boobu yëpp maa ngi gëstu sama création ba Yàlla def ma jóge fa. Bi ma jógee Carnot Metal Box, Yàlla def ma ñëw Fatick fii, parce que sama yaay fii la dëkk. Waaw, ma tudd mère Man Diouf, dëkk kër Adja Astou Maroon. Bi ma ñëwee fii ci moom di chômer, bi may chômer, am benn ganam bu tudd Babacar Sarr, ñu naan ko Baba, te mu dëkk Escale. Fekk na man dama doon toog di dessiner rek, foo ma fekk maa ngi dessiner, même lu ma bëgg a liggéey sax ëllëg dama koy dessiner. Bi paa bi ñëwee fekk ma ma teg li may dessiner ci kaw lal bi, mu xamuma sax, mais mu ne sama yaay: "Kan moo doon dessiner lii?" Mu ne ko: "Sama doom bi fi nekk de moo koy dessiner." Mu ne ko: "Ah, kii de am naa benn jarbaat boo xam ne bu ko gisoon dina sawar ci ay mbiram." Mu ne ko: "Kooku kan la?" Mu ne ko: "Mi ngi tudd Senghane Diouf, mi ngi nekk secrétaire général bu zone franche industrielle." Bi mu ne ko: "Xaaral sax, dinaa la jox numéro, nga dem ba ci moom, ngeen xool, ngeen laaj, ngeen seet ko. Kii daal dina am lu mu mën a def, lu mu mënal sa doom ji." Bi ñu jëlee numéro, maag sama yaay ñu ànd Dakar. Bi ñu àndee Dakar, ñu dem seeti Senghane zone franche. Senghane bi ñu recevoir, ah, ma wax ko li ma mën, wax ko fi ma jógee, fi ma jaar. Après Senghane ne ma daal: "Yow de, man sax dama am benn ay machines yoo xam ne dama ko soxla." Parce que machine lan la? Ma ne ko: "Machine lan la?" Mu ne ma: "Machine la boo xam ne day araw laa bëgg, mais day wowal araw." Ma ne ko: "Ah, loolu de musuma ko def, mais may ma une semaine ma dellu kër ga, ma dessiné ko, xalaat yi, après dinaa la woon ne la pare naa, nga ñëw après nga xool." Mu ne ma: "Ah, loolu boo ma ko dessiné lay ba pare da, man xaw ma ci dara, mais dinaa woo ay expert, ay entreprise boo xam ne ay expert lañ ci métier bi, ñoom ay ingénieur lañ, ñoom dinañ saytu li nga xam ne moom nga wax ne moom nga mën a defar." Bi ma dessiné ba pare, mu yóbbu ma ci benn service bu ñu naan pôle de développement industriel, mooy PDI, te mu nekk au Môle 10. Bi ma yóbbu foofu, maa nga fa fekk benn ay ingénieur yoo xam ne polytechnique bu Thiès lañ nekk, nekkoon foofu aussi ci pôle de développement industriel, comme ñu mel ni Souleymane Jules Dem, Souleymane Dem ak monsieur Kane, ñoom ñoo nekkoon foofu yore responsabilité boobu, ak Fallou Amar te mu nekkoon Thiès. Donc ñooñu bi ñu ma recevoir, déglu ma, donc ma expliqué dessin yi ma, plan yi ma defaroon ci machine bi. Après nag ñooñu posé ma ay question, ma tontu leen. Ñu ne ah, ñu ne paa bi Senghane bi ma fa yóbboon, kii de li mu wax yëpp yënoon na maanaa, mais lenn rek moo ñu ci jaaxal ci machine bi: tapis bi nga xam ne mooy dugal araw bi, tapis la ko def, te bu fekkee ne tapis day dina lakk di xeeñ ak produit bi nga xam ne c'est alimentaire. Ma ne leen: "Bon, mayaat leen ma, ma demaat sama kër, ma xoolaat plan yi, soppiwaat loolu ngeen xam ne rectification yi ngeen ci wax." Bi ma demee, ma rectifiaat loolu, yóbbuwaat leen. Ñu ne: "Ah, bu boobaa bii paa de li nga def nii baax na." Ñu ne ma: "Léegi nag demal, après dinañ xool", parce que Senghane moo waroon a fay pour ñu defar machine boobu. Bi ma toogee benn bés rek, ñoom tamit ñu fekk ñuy defar case des tout-petits yi, koo xam ne même président Ablaye Wade moom lay chantier, moo doon changé toiture case des tout-petits yi. Biñ ko dee changé, ñoom ñu soxla personnel. Fekk man def ma woon dara, ñu woo ma téléphone. Ñu ma woowee téléphone, fekk maa ngi woon ci sama yaay. Après ñu woo ma téléphone ne ma daal dañ la soxla. Bi ma soxlaa, ma dem.
Ñu ne ñu daal case des tout-petits la ñuy defar, mais dañu soxla ay personnel. Ci laa fa commencé liggéey ci case des tout-petits ba fa laa continuer, finalement reste fa. Man je suis jumeau. Waaw, man jumeau laa, te jumeau ku ko xool xam ne ils sont créatifs de nature. Léegi man bi ma nekkee xale aussi, dama nekkoon koo xam ne damay fowantu ci ay jouets, ay fil de fer, ay oto, di defar ay oto, lu nekk daal maa ngi bricoler. Ba pare aussi, ci benn anecdote, dama mënoon yàq. Waaw, dama mënoon yàq lu ma gis, daanaa ko toj. Nekk xale dama koy toj, xool lan moo nekk ci biir. Xam naa loolu finalement moom màgg ci man ba mu jox ma. Voilà, benn curiosité quoi. Léegi curiosité boobu li ñuy nàmm la, je pense. Li ñuy nàmm la, parce que bi ma demee ba Hollande, damay raconter foofu benn anecdote aussi. Dafa amoon benn tubaab bu tudd bu amoon bu bëggoon liggéeylu, amuloon ouvrier. Comme que man dama door a ñëw ci dëkk ba, femme bi ma nekkaloon foofu ne ko daal: "Man daal dama am ku nekk ak man ci sama kër, te il faut nga utal ko lu mu jàpp." Kooku daal ne ma: "Man de am naa benn table bu may defar, su ñëwee ma fay ko journée." Bi mu ñëwee di defar table bi, ma koy liggéey ak moom, di ànd ak liggéey moom, mais moom ci biir liggéey bi xam naa ne xamul fu mu jëm, parce que table boobu doon defar table art la woon. Bon, bi ñu demee ba ci biir, man xam naa fi mu jëm, parce que Yàlla may na ma may gis yenn affaires yi. Léegi ñuy dem, muy yenn saa yi mu taxaw xool lu mu war a def, xamu ko ba caag. Ma ne ko: "Jox ma ma yeggali la ko." Mu ne ma: "Mën nga ko yeggali?" Ma ne ko: "Mën naa ko yeggali kay." Ci la ma joxee table bi. Après mu dem. Bi mu demee, jox ma liggéey bi, mu bàyyi ma fa. Bi mu ñëwee, bi mu ñibbisee, fekk na ma pare table ba, mais na mu yaakaare woon sax ne table ba noonu lay mel, mu raw noona. Donc ci la ma commencé inspiré, affaire inspiration liggéey ci weñ di ma commencé jàpp, parce que bu yàgg menuisier métallique laa doon def ci atelier yi, comme atelier yi nekk ci mbedd yi. Mais bi ma demee Hollande, ci la ma affaire bi comme mel na lu mu dugg. Waaw, mu mel ni xam-xam bu mu dugg. Su may def dara daal, dama ci mun naa ci créer lu nekk ci weñ. Waaw, ci loolu la ma defar machine bi comme ko tàmbalee kii. Bon, man lii question bi nga ma laaj ni question bu ma neex la, parce que dafa am fu ma commencé. Ce projet là, yaakaar naa ne ça fait plus de 10 ans, parce que mooy li Yàlla def sax. Projet Yàllaa koy def. Su ma nee Yàllaa koy def, Yàlla mooy namm ci nit ka la mu bëgg mu doon ko, Yàlla def ko. Commencé ko, dafa am fu mu koy commencé. Man d'abord dama commencé di tab di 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 càmbar ay xale, di leen tàggat. Commencé naa ko bu yàgg, parce que commencé naa ko ça fait maintenant plus de 15 ans. Waaw, plus de 15 ans mooy fa ma commencé ba may nekk pôle de développement industriel. Ña fa nekkoon, usine bu fa doon faillite la. Pôle de développement dafa nekkoon benn usine boo xam ne da doon faillite, mais ñun, man mi ci ñi ko yëkkati ci laa bokk, parce que bi ñu demee 2002 di def case des tout-petits, fa lañ defaree case des tout-petits, mooy charpente bi Ablaye Wade commandé woon, mooy bi mu doon changé ci case des tout-petits, parce que bois la woon, mu war a daanu ci kaw xale yi, muy ragal mu daanu ci kaw xale yi, mu changé ko weñ. Ci la jël projet bi yóbbu ko pôle de développement industriel, ñu koy defar. Ba ma fa demee, ñañ fa fekk nekk ñu woon de base, defuñu woon structure métallique, ñii ay froid, ay ñii ay chaudière, ñenn ñi loolu lañ defoon. Mais bi ma ñëwee, ñooñu laa ak ay influence bi ma amoon ci métier bi, ñooñu laa njëkk a commencé tàggat ci ni muy ni façon bi ñuy liggéey. Bi ma fa demee, am na lu ma fa jàng aussi, am na lu ma fa jëlee. Waa pôle de développement tamit, ci seen baax, am na benn directeur bu fa nekkoon bu ñu naan monsieur Diouf, te pas Alassane moom pôle de développement industriel. Ñoom tamit ci seen baaxaay, am na benn côté boo xam ne dañ ma jëriñ. Waaw, parce que expérience bi ma gën a xam ba mun a toll li ma doon tey, pour ma doon ko, ñoom tamit am na lu rëy luñ ca def, parce que choisir nañ ma parmi ñi fa nekkoon ci ay jeunes ñoo xam ne gënuma leen, ñu jël ma, tànn ma ci, boole ma ak ay professeurs yoo xam ne dañ nekk de la fosse CNQP, yóbbu ñu ak pôle de développement industriel, yóbbu ñu Allemagne pour ñu être ay multiplicateur en soudage. Waaw, multiplicateur en soudage, c'est-à-dire que dafa amoon benn assistant allemand boo xam ne les Allemands, mooy waa Allemagne, seen gouvernement bi dafa am ay bourses yoo xam ne dañ ko doon may au niveau de leur ambassade. Mais dañu am benn assistant boo xam ne dafa defoon benn liggéey bu wane na en Afrique et la sous-région, ñoom ni ñuy soudé du noonu, du noonu. Donc il fallait rectifier.
Donc bi mu ñëwee def étude boobu ba pare, nee na moom day tànn ci établissement yi nga xam ne ñooy def formation au niveau du national, ñu tànn ci ay professeurs, yóbbu leen, ñoo xam ne ay formateurs lañu woon déjà ak ñoo xam ne duñu ay formateurs, ay ouvrier. Man ci ouvrier yooyu ci laa bokk. Ci lañ ñu tànn, yóbbu ñu Allemagne pour ñu def ay formation entre soudage, pour multiplier soudure bi au Sénégal ak sous-région bi, c'est-à-dire Guinée, Côte d'Ivoire. Waaw, pour ñu multiplier fa soudure bi, soppi africains yi ni ñuy soudé. Waaw, loolu la ñu moo ñu yóbbu woon en formation. Mais bi ñu demee, 3 mois lañ def. Loolu 3 mois la waroon durer, mais ci biir formation bi dañu xarañoon. Bi ñu xoolee suñ capacité, tubaab yi ne kat yéen ñii vraiment, ñun dañu jël Sénégal pour mu jël le pôle formé waa Afrique.
Nekk maanaam pilote bi quoi.
Nekk pilote bi. Bi ñu nekk defee formation bi ba pare, 3 mois la waroon durer. Léegi nag ñoom ñu ne: "Ah, yéen de vraiment li ngeen di def ni bëgg ngeen ko te xarañ ngeen ci. Léegi dañ leen di yokkal pour ngeen doon ay maître, pour ngeen doon ne maître. Maître, c'est-à-dire ñu am maîtrise. Waaw, am ci maîtrise ci li ñuy def, spécialisé wu ci. Bi ñu defee loolu, ñu ñëw Sénégal, ñu woowaat ñu Allemagne, ñu doon delluwaat, voyagé waat. Bi ñu delluwaatee Allemagne, ñu tàggat ñu nag encore pour ñu tàggat koo xam ne dañuy préparer pour nga nekk maître en soudage. Waaw, loolu la formation boobu laa def. Bon, ma répondre, ma continuer pour gën la leeral sa question. Ma boole élément yooyu yëpp, ma boole élément nekk formateur, nekk concepteur. Ci wàllu formation bi, dama ñëw Fatick ne lépp lu may def ci Sénégal, dama koy commencer fa ma dëkk. Man Fatick laa dëkk, te Fatick dama ko mës a bëgg, parce que sama maam Astou Morom fi la nekkoon. Sama yaay daaw fi nekk sax, man mu nekk fi, ma ñëw fi. Vacance bu jot fi laa ko doon defee. Presque sama jeunesse yëpp Fatick laa ko def. Waaw, li ci gën a bëri par vacance. Sama papa nag moo nekkoon Dakar, Moustapha Sall, ma nekk ci moom, mais sama yaay moom Fatick la nekkoon. Léegi nag man bi ma ñëwee Fatick, ça fait dama ñëwoon Tabaski rek, ma ñëw ne daal sama yaay tamit wéet fii ci Fatick. Wéetaay boobu daal, ma ne daal man sama yaay wéetaay bi mu wéet neexuma, malgré bi ma nekkee Dakar ak li ma mën yëpp ak xam-xam bi ma am yëpp. Sama yaay daal dama ko bàyyi mu wéet. Ma ne damay dem ca moom toog fa, même bu ma exercer wul lii mu xam sax, jaral na ma ko, parce que ëllëg bëgguma ko réccu, parce que àdduna moom yaakaar naa ne nit day réccu. Waaw, te mag yi am na loo xam ne dañ leen di war a delloo njukkal. Waaw, c'est très important, parce que sa yaay bu la sonnee ci yow, surtout suñu yaay ñun, suñu yaay dafa sonn ci njabootam. Sama yaay buggul sax yére, lu mu jël def ko ci njabootam, lu daw dafa daw a daw ci njabootam ba sonn. Donc ma ne man daal li ma mën a def, man du ma ko bàyyi mu wéet Fatick. Man damay jël sama njaboot ak samay doom ak sama jabar, ñu dem ci moom. Mais su ma demee Fatick nag, malgré nit ñi dañuy jógee, waxuma la Sénégal sax, di dem bitim réew, parce que Sénégal nee nañ dafa metti, te man ma nekkoon bitim réew, ñibbi si Sénégal. Bi ma ñëwee Sénégal, ma toog Dakar, malgré fii moo metti, ma ne damay bàyyi Dakar ba nga xam ne moo tane région yi, ma dem toog ci région yi. Ñu ne kii kenn xamul lu ma bëgg. Ma ne leen man fu ma Yàlla fekk, fu ma dem, Yàlla dina ma fa fekk. Bi ma ñëwee Fatick boobu, ñi naan kenn xamul kii lu ma bëgg nii, ñëpp a ngi ndaw di ñëw Dakar, moom mu ñëw Fatick. Man ma gëm rek ne man li am important mooy sama yaay. Ma ñëw Fatick, indi sama njaboot, ñu toog. Début bi metti woon na trop, mais comme que j'avais des amis d'enfance, ñoom Macky Sarr ñu ngi fi woon, ñoom Badou ñi ngi, ñoom ñëpp samay amis d'enfance lañu. Ma jël exemple ci Macky. Saa yu ma ñëwoon Fatick, fii laa koy fekk. Ma xam ne moom, comme ne moom mi ngi toog Fatick, ñu ne Fatick dafa métti, te mi ngi fi toog di am suturaam, di takk fi jabaram, di am fi njabootam. Kii ndegam moo mën a toog Fatick, man tamit war naa mën a toog Fatick. Bi ma ñëwee, ñu def ko compagnon aussi, di dem di waxtaan ak moom. Mu ne ma daal man daal lycée technique laa nekk. Mu ne ma looy def? Ma expliqué ko li ma mën yëpp. Mu ne ma: "Ah, kooku de Talib, soo ñu demee ci suñu proviseur, comme que école bu bees la, di nga am loolu mën a defal, parce que yow expertise bi nga am, il faut nga dem gisee proviseur bi." Bi mu demee, mu yóbbu ma ci Mbagnick Faye, maa ngi koy remercier au passage. Bi ma ñëwee ci moom tamit, mu yaatal ma, teg ma fu kawe, am confiance ci man. Ma ne ko: "Ah, man de damaa ñëw am xam-xam, te dama naan balaa may dem fenn di ko def ci au niveau du Sénégal, naa ko def fii."
Fekkee maa koy doxalal sama bopp, je préfère ma commencé ko Fatick. Bi ñu commencé, mu ne ma: "Waaw, ah, projet de la ñu am, mais xaalis fan lañ ko jëlee?" Ma ne ko: "Yàlla baax na." Après mu ne ma sax: "Ñun école bi sax am nañu ay matériel." Ma ne ko: "Nañ dem ma xool matériel yi ñu leen jox, parce que dafa am dotation boo xam dafa ànd ak école bu bees bi." Bi ma demee, ma gis machine yi, ma ne ko: "Ah, machine yi de baax na, mais amul fu mu mën a yegg ci li nga xam ne ci métier bi nga xam ne moom laa bëgg a mën ci li ma bëgg a jàngale. Machine yi mënuñu ko. Machine yi ma bi ma koy defee, yi may jàngalee, c'est spécial." Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ah, léegi." Ma ne ko: "Dañ commencé ci li nga am ne ñu installé ko la ko." Bi ñu commencé loolu, vacances yi jot, fekk ma am ay liggéey. Ma ne ko: "Ah, man de di nga ma may, parce que dama am liggéey boo xam dama ko engagé wu, te su ma paree avant vacances yi dinaa ñëw installé la sa machine yu bees yi." Mais fale Yàlla def école ba école bu tëj, mu ma jàpp ci biir vacances yi. Comme que waxoon naa ko affaire soudure bi, Yàlla def mu am benn 3FPT di def ay formation yi muy joxe, publier ko au niveau national, ci état, au niveau établissement yeeg yëpp. Mu woo ma téléphone, ne ma: "Ah voilà, Yàlla ñëw na, parce que li ñu doon bëbët yëg te xamuñu woon nan la ñuy def, te ñu waroon trouver fait outil financement ni ñu koy defee nañu. 3FPT lancé na benn financement bi, il faut faire un dossier." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Bon, de toute façon man je suis disponible." Ci moom laa ànd ak moom ak monsieur Fall tamit, moo yore woon finance bi foofu, moo yore woon kii, monsieur Fall, moom tamit lycée technique la nekk, ak monsieur Mbagnick. Ñu nit ensemble vraiment ñu jël dossier bi, ñu liggéey ci bu baax sax. Monsieur Mbagnick liggéey ci, monsieur Fall aussi liggéey ci, vraiment ñu liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Donc mu nekkoon financement bu élevé sax, parce que ñun dañ ne woon jeunes yi, il faut ñu utal leen métier, te métier bi il faut mu nekk métier bu solide. D'après expérience bi ma jëlee tamit Allemagne, donc ma ne su ma ko defee Fatick, donc foofu laay commencé, mais dama bëgg mu nekk au niveau national. Bi ñu commencé, 3FPT financé ñu, mais li ñu financé daf ñu mun nañu financé peut-être ba 2024, mais dafa am fu ñuy dam tàmbalee. Donc bu ñu defee dossier bi, introduire que doom ñoom ñu validé. Bi ñu validé, ñu financé ñu pour ñu ko démarrer ba kii 40 jeunes. 40 jeunes yooyu, donc il fallait aussi ñu am centre de soudage, parce que formation bi ñuy def nii bokkul ci filière établissement lycée technique bi. Xam nga, léegi nag, comme man ñun dañoo waroon am place ci biir, ñu waroon am benn hangar, amuñu woon hangar, mais amoon na benn atelier bu fa desoon. Ci la monsieur Faye ne man nañ ñun lan la ñuy def. Ma ne ko nañ ko aménager. Bon, bi ñu ko aménager, donc ci biir financement boobu ak ñoom ci école bi, seen fonds yi ñu amoon, ñoom ñu investir ñoom tamit ci benn côté matériel bi nga xam ne moom la ñuy defaree centre de soudage, parce que centre de soudage, pour nga former ay nit ci en soudure, dafa am norme. Centre bi dafa war am nekk na en norme. Léegi ci la ma jox ma jënd fer yeeg yooyu ak sama participation, ma créer centre de soudage bi. Bi 3FPT di financer formation boobu, dañ jël ci ñi nga xam ne par exemple ñi nekkoon lycée technique te échoué woon, amuñu woon examen, dañ leen récupérer. Ñoom def nañ fa 2 ans génn, mais après ñoom dañu échoué, mais ñun dañu sélectionné waat ñooñu, sélectionné waat na aussi de partout ay jeunes, différentes couches.
Ñu léegi bi ñu paree, est-ce que dañ leen jox benn attestation wala diplôme bi wane ne ñii ils sont formés ou bien?
Waaw, dañ leen jox benn attestation bu wane ne ils sont formés ba pare. Formation bi ñu am, niveau bu niveau niveau bon niveau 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 dafa am benn niveau bu mu yem, mooy dañu débuter, parce que ci àdduna dafa am loo xam ne damay profité di ci lancer appel ci affaire soudure. Soudure dafa am norme. Soudure du ne rek ku nekk mun na ko jàngale. Looloo waral tey nii affaire bi jaxasoo. École yi aussi, am na ci école yoo xam ne ñi ngi def soudure, te norme ba nga xam ne moom lañ ko war a jàngalee, jàngewala wuñ ko noonu, muy indi jaxasoo. Parce que man bi may commencé soudure bi, man dama initier les élèves ci soudage arc électrode enrobé, c'est-à-dire mooy maanaam soudure bi nga xam ne ñaari soudure moo am yu classique yoo xam ne moom mooy commencement soudure. Soudure bi mu njëkkee génn, ki ko ñu créé soudure bi ñu njëkkee génn, ñaari procédé lañ njëkk a créé, c'est-à-dire ñaari façon ni ñuy soudé lañ njëkk a créé. Mooy ki nga xam ne moo defar soudure, mooy menuisier métallique yi, poste yi ñuy soudé, ki nga xam ne moo ko créé, ñaari façon soudure la njëkk a créé yoo xam ne bu simple Muy arc électrode enrobé ak oxyacétylénique, ñaar yooyu lañ boole. Benn bi courant la ñuy branché, am benn baguette boo xam ne moom la ñuy def ci pince bi, gratter, boo ko soudé mu tàkk. Deuxième bi gaz la boo xam ne tôlier yi sax dañ koy am.
Ak ñiy defar frigoriste yi.
Frigo, waaw, comme genre yooyu. Mais benn bi, ñi nga xam ne tôlier yi nga xam ne ñoom ñooy soudé oto yi, ñoom dañ koy am. Ay xeer la yu ñuy dugal ci benn mbànd, di ko yëngal, di ko yëngal, di ko def nii ba gaz bi fuur. Après ñoom ñu taal ko, mu tàkk, ñu koy soudé. Boo ñaar yooyu ñoo mës a am ci àdduna, ñoo njëkk a am ci àdduna. Te loolu maanaam pour nga jàng ko rek, pour nga spécialisé wu ci rek, dafa am durée bu mu war a def. Arc électrode enrobé, 9 mois la nga ko war a def pour nga maîtriser ko. 9 mois la ci jàng formation école bi ñuy jàngale métier. Soo ko defulee 9 mois, comme jàng ko nii, yaa ngi utiliser d'abord machine bi nga xam ne moom ngay yaakaar ne moom ngay liggéeyee, yaa ngi ko xamoo ko sax, parce que loo xamul mënoo ko utiliser. Te ñun formation yi ñuy def déjà, dañuy won, dañuy paramètres yi nga xam ne moom lay élève bi di souder, dañ ko koy jàngal mode opératoire bi, mooy ni ñuy souder, dañ ko koy jàngal. Loolu yëpp mu nekk ci au niveau norme internationale lañ ko koy jàngal. Donc fu demoon ba Koweït, bu demoon ba Arabie Saoudite, bu demoon ba Allemagne, bu demoon ba États-Unis, na ñooñu di soudé noonu lañ leen di jàngal. Donc noonu lay tëral. Léegi bi ma ñëwee, ñu formé ñooñu, bon, 40 jeunes la ñu war a former. Contrat boobu la ñu am ak waa 3FPT, mais 20 lañ formé gum, parce que février lañ, octobre lañ commencé woon, ñu ngi pare février, presque mën na ay 4 mois.
Mu desaat yeneen 20 yi.
Mu desaat yeneen 20 yoo xam ne ñoom dañ leen war a former. Yeneen 20 yooyu desaat na encore. Dégg naa encore ñu ne 3FPT dolliwaat na ñeneen encore ñoo xam ne ils sont en attente. Ñoom da ngay inscrire foofu, ñoom après ñoom ñoo lay ñun ñu def liste yóbbu envoyé leen ko, ñoom ñu valider, après ñun ñu former. Loolu la ñuy def, mais loolu dafa nekk en stand-by. Léegi nag man parallèlement dama gelé woon sama conception yi ma doon def, parce que maa ngi doon former, mënoo ma former ba pare di def conception. Am naa atelier fii ci kër gi ma nekk nii. Machine yi nga xam ne moom lañ may commandé, samay am di jàmm yu ma xamoon, ma ne damay commencé dara, moom laay defaree fii ci kër gi. Dama ne comme que dafa am ay charge, parce que charge la. Waaw, boo dee jàngal ni tamit ay charge la, te man dama mën a bëgg a jàngal ni tamit ci norme, nit ñi ni ngeen di jàngalee ci norme laa leen bëgg a jàngal. Charge boobu mën a guma ko, parce que man métier bi may def, man maa sama présence moo ko mën a jàngale. Waaw, sama présence moo ko mën a, lépp lu may def sama présence maa koy def en général, parce que difficile na benn difficile boo xam ne pour jeunes yi jàng ko sax. Dakar, depuis bi ma nekkee Sénégal ba léegi, waxuma ne kenn mënu ko de, mais ñi ci jeunes yi ma gën a wër pour ñu defal ma ko jafe na trop.
Conception yi.
Mooy conception yi. Beneen bi ci topp tamit, entreprise yi koy def tamit, waxuma ne amul Sénégal de, mais entreprise yu néew lay doon, te yaakaar naa ne gisaguma ko, parce que conception yi may def dafa, c'est un peu spécial. Dafa am conception yi may def, damay defar ay machines yoo xam ne en acier lañ koy defaree, damay defar machine yoo xam ne en inox lañ koy defaree alimentaire. Waaw, ñaari façon type de métal yooyu laay liggéey. Léegi nag man comme que commencé naa ci lycée technique bi pour au moins démarrer formation bi jeunes yi au niveau de lycée technique, dama ne naa avancé. Man dama xam ne nit nit rek lay doon, te sénégalais dafa am lu ñu war a bàyyi. Man pour man tey nii ku nekkoon nguur, bu nekkoon ca nguur ga, di nga jël sa mbokk, di nga jël sa mbokk, muy man muy sama morom. Te àdduna yombul. Président de la république mënul defar réew lu ñëpp bokk. Président kese daf ciy def dooleem, ñëpp def ci seen doole. Tey nii président de la république bu sañoon, man je ne fais pas de la politique, je defuma politique, mais si sama xel ni may xalaatee, président de la république bu sañoon tey buñ la dénkee kër, di nga def sa kéemtalaay kattan pour kër ga dox, bañ la sikk. Nit bu amoo njabootam sax simple, boo amee njabootam simple, dina def, dina seet diggante ay doomam pour kër ga jag, pour doomam ya duñ ko mere, parce que alalu àdduna di def ko fi jarul. Nit buñ ko sumbalee dara, ñun africain Dañu war a góorgóorlu jàppale nit kooku ñu élire. Jàppale ko nag nekkul ci ay di wax kese defaru ko wala topp wax ji, parce que wax defarul dara. Ñun dañu war a changer yenn ñi ñuy gérer suñu Sénégal gi. Sénégal dañ ko war a gérer ci xam-xam, ci expertise. Ñi nekk ci secteur ba tamit ñu jàppale leen, état bi jàppale leen tamit. Mais état bi tamit bu lay jàppale, mënul la jàppale ci noonu noonu noonu. Il faut nga teg ko ci, bu lay jox xaalis, il faut mun nga teg ko fu leer, parce que état xaalisam boobu tamit joxu ko pour nit ñi di ci noos wala pour def ci leneen. Xaalis boobu da koy jox pour nit ñi liggéey ci. Te état boo ko tegalee, je pense boo ko tegalee ay dossiers yu leer nañ, moom am na loo xam ne bu nekkee intérêt am, te intérêt état lan la? Mooy population bi nga xam ne moom la gouverner. Man li ma xaar ci état, xaar naa ci état, mais xaar naa ci état, xaar naa ci waa àdduna laay wax. Xaar naa ci waa àdduna, xaar naa ci population sénégalais yi, xaar naa ci jeunes yi, xaar naa ci jeunes yi. C'est-à-dire que jeunes yi, li ma leen di wax mooy ñu conscient ci leen. Ndaw dafa am doole. Yomb lu yomb baaxul. Waaw, parce que soo ñëpp luñ bëggoon, ñëpp buñ bëggee lu yomb, dara du fi dox. Tey nii lu metti li, xam nga fan la nekk? Mooy ci suuf si la nekk. Mais ñi nekk ci suuf si tamit, ñi nekk ci suuf si, ñu jàppale leen, ñu am jumtukaay yoo xam ne tey nii coono bañ cay daj, ñu yombalal leen ko. État bi loolu la war a def. Mais état bi tamit bu koy def, am na benn expert yoo xam ne ñoom, pour état bi def loolu, ñoom expert yooyu ñoom war a def seen liggéey tamit pour mën a guider état, pour au moins fonds yi état di débloqué, mu fa koy def mu wóor. Waaw, ñi ko war a jot jot ci. Loolu liggéey expert yi la. Mais experts yi seen liggéey la ba pare ak ñi nga xam ne ñoo ñu nekk ci secteur yooyu, ku ci nekk, parce que Sénégal ay secteur la. Am na secteur de la pêche, am na agriculture, am na commerce. Xam nga secteur yooyu bu am na formation. Xam nga secteur yooyu bu ci nekk, ña nekk ci secteur boobu ñoom tamit dañu war a góorgóorlu. État bi mënul leen defar ñu toog ne dañuy xaar état defal leen ko. Sénégal, man le problème bi nekk, man teguma ko sax ñu ne lépp à 100 % état bi la. Man dama ne groupe la, population bi la, ñi ko constitué la. Ku nekk da nga war a xeexal pour état bi jàppale état bi, état bi jàppale la, pour au moins Sénégal ñu mun ko réussir. Mais bu fekkee ne dañuy dikk naan état bi la, état bi la, wala di nga ñe état bi kese di remplacer état bi, te ñe état ba ngay remplacer ñeneen bu ñu ñëwee tamit, xamoo ndax dinañ def pur li wala état bi est-ce que du leen tane. Yaa ngi dégg? Parce que état moom, boo nee dama bëgg a falu di lépp, di nga ne mun naa ko, mais li nga nekk ci terrain bi, c'est différent.
C'est différent, ça c'est vrai.
Waaw, c'est différent. Man nag ci sama kattan, man dama ne pour defar Sénégal lu yomb la. Je pèse bien mes mots. Dama ne pour defar Sénégal lu yomb la, du lu ñuy jéggaaneti. Dama bëgg les Sénégalais ñu xam ne li ñuy def pour defar Sénégal jafewul. Te li may wax, encore une fois, dama poser li may wax ci kat ci devant askan laay waxal. Formation bi ñu nga xam ne moo fi nekk, formation bi ci li développé Sénégal ci la bokk. Sénégal dañ ko war a industrialiser, mais industrialiser boobu ñuy wax Sénégal, fañ koy yaakaar du foofa. Sénégal ñi ngi jàng-jàng bu kawe. Dañoo war a xam benn affaire: ñun du ñu ay nasaraan, ndax nasaraan beneen làkk la. Tey nii boo jëlee nasaraan nga bugg ko jàngal doomu sénégalais bu juddoo Sénégal, nekk sénégalais, yaa ngi koy jàngal beneen culture, jàngal ko beneen dund boo xam ne le sénégalais bi nga xam ne moom ngay jàngal loolu, il n'a pas le temps de vivre 100 ans ou plus, parce que jàngal beneen culture boo nga koy jàngal muy nasaraan boobu, culture la, parce que langue la. Tey soo ko jàngalee, moom mu bàyyi langam, moom amul fu mu jàppandiku, amul fu mu jëfandiku. Donc il n'a pas le temps au moins dara xam dara. Tey nii ñun, je pense que ne war nañu am benn complexe boo xam ne tamit war nañ ko bàyyi quoi. Ñun suñu olof bii, ñëpp mënuñu làkk français, ñëpp mënuñu làkk anglais, ñëpp mënuñu làkk allemand.
Mais ci suñu langue bi nga xam ne moom la ñu nàmp, waruñu am complexe jàngale ci, parce que man formation bi may def, man olof laa ko jàngalee. Ñi am na ñoo xam ne sax jànguñu français, te ñooñ bi ñu paree mun nañ defar gaal, mun nañ defar navire, mun nañ defar pétrolier, xam nga, mun nañ defar ay citerne, mun nañ defar ay pipeline. Métier du pétrole bi nga xam ne ñoom mun nañ ci dugg, parce que ñoom maîtriser nañu lañ nga xam ne moom lañ leen jàngal. Donc li may revenir ci affaire Sénégal bi, man Sénégal dama ci am solution. Man Sénégal pour mu développer économie Sénégal, pour relever ko, ci sama xam-xam li ma am nii, man am naa ci solution, am naa ci solution bu wér. Te ñi ma jot a jëflanteel, defe naa xam nañ ci dara, parce que am na ay sociétés yoo xam ne déjà implanté naa fa ay unités yuy dox, yoo xam ne maa def conception beeg yëpp. Am na benn usine bi defar fourneau jàmbaar ak brique en argile, machine yi fa nekk yëpp presque man maa ko defar. Am na beneen usine boo xam ne des fruits et légumes, mooy ay jus, di transformer fruits yi nga xam ne moom lay Sénégal, mango, papaya, ay jinjeer, di ko def ay jus, femme bi di ko exporter extérieur. Machine yi fa nekk, man maa ko defaral. Donc moom moo wëlbatiki di ma commandé benn machine boo xam ne granuleur la, donc day araw. Moom moo ma ko commandé nii actuellement, moom laay defar nii ci kër gi actuellement nii. Dafa am loo xam ne dama koy wax waa Sénégal encore une fois. Man dama nekk ci projet boo xam ne pour développer le Sénégal, te développer le Sénégal, c'est pas le gouvernement kese. Nee naa man mun naa defar ay unité de production yoo xam ne yu mucc ayib, yoo xam ne Europe boo ko fa demee du leen yóbbul dara, ñu nekk au niveau norme internationale, ay machines yoo xam ne dafay produire des produits agroalimentaires. Mun naa def conception bi, machine yi nekk ci unité bi yëpp, du début à la fin, mun naa concevoir machine bu mu munti nekk, mun naa ko concevoir, réaliser ko, installer ko. Am na benn bu ma installé ko bu agroalimentaire. Deuxième machine bi ma installé pour essayer, parce que projet da nga koy essayer, j'ai installé deux unités yuy liggéey actuellement, employé ay jeunes bu ci nekk, employé ay femmes. Beneen bi agroalimentaire la, beneen bi brique réfractaire la, mooy Funa Jàmbar yi. Ñaari financement yi ma am mooy GIZ ñoo ma financé, ma leen di remercier au passage, ak ba waa Banque mondiale, ñoom ñoo ma financé ci aide yooyu, aide ay jeunes sénégalais yoo xam ne ñu financé leen, parce que GIZ li muy financé mooy pour ñu bañ a dog garab yi, jële ko Casamance, di ko lakk, di ko def këriñ, di ko taal, muy gaaw a jeex. Donc il faut trouver benn solution, mooy foyer amélioré yi. Moom laa defar machine yoo xam ne moom lay produire argile bi nekk ci biir, man maa ko créé. Waaw, donc li may lancé encore une fois mooy ci développement de économie Sénégal, pour relever ko, man am naa ci solution.